Kër gu mag gàngoog di Xelkom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang. Fonk ay client am lool, lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada, mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi. Nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Jërëjëf mbokk yi bàyyi xel cabinet médical Xelkom xéewal, di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle, seet à distance ak la ci aju. Di leen yëgal rek ne indi leen saabu bu bees boo xam ne leen ci clients yi yàgg nañ koo joytu, muy saabu mbër boofu. Gannaaw bañ leen indi saabu bii nga xam ne nii day defar ab taar ak la ci aju, waaye itam gannaaw ba nga xam ne indi leen lii di tulukunu ak la ci aju. Xam ngeen ne tulukunu lu baax lool la ci wàllum siyaati nag la ci aju. Xam naa sax defar nañ ci frotté boo xam ne à base de tulukunu la, waaye ñu xam ne saabu bii nii ngeen di jàkkaarlool di defar ab taar, di nooyal ab yaram, bokkut ak saabu bii nga xam ne nii saabu mbar boof la, ndax saabu mbar boof ak bee bokkuñ lu leen liggéeyee. Kon saabu bi saabu mbar boof la, à base de mbar boof la, baax lool ci yaram. Saabu bi nag ay njëriñam foo ko waaye takk rek mën naa ne passé na ko, waaye nag li Wolof jaay di wax naan wéy di gis bokku ca. Ku ko jëfandikoo daal da nga xam ne cabinet médical liggéey wax dañ saabu yu am solo lool. Di wax itam ne yéemuy rek ci liggéey ay saabu, waaye mboolem lu jëm ci yaramu doomu aadama des koy faral di liggéey.
الله من كل كريم أكرم.
Kër gii di yëngu ci fajum wàllum cosaan, kookoy Seydina Ousmane, waa Xelkum Xéewal, di kër Serigne Saliou Mbacke, nekk fële ca Touba Mbacke, waaye itam ñu gën ko xam fële nga xamante ni moo di Touba Ngiraneen, ci côté poulailler bi nga xamante ni mooy Baye Diop. Nee naa la numéro téléphone am yaa ngi noonu, jëlal 77 la 913 86 wala 76 la 913 86. Bu ko defee rek ñu ñëw ci li nga xamante ni Seydina Ousmane borom Xelkum Xéewal ci lay yëngu. Li ci mel ni ballonnement, nee naa la moo ca mën, hémorroïde, feebar bi sonal ñëpp, waaye li nga xam ne moo di seere, manque d'appétit, góor gu tële, ku néew kattan, koo xamante ne ay bëtam day lëndëm lool, nee naa la ndoxum siti, li nga xamante ne liggéeyam la, góor gi nga xamante ne kattan gi daa néew lool, ba nee naa la ba boo ci nekkee sax naam doo ci mën dara. Seydina Ousmane am na ci ay garab yoo xamante ne dafa efficace lool. Te li ci gën a neex mooy fële ca Touba am na fa ku ñuy wax Serigne Cheikhouna Niang, nekk en face ci jumaa ji. Numéro téléphone bi di 77 412 46 25. Représentant Bawal Média FM, Soxna Warxa Fall, 78 109 50 00. Seydina Ousmane yemul ci li nga xamante ne rek naam day joxe garab ak i faj, waaye itam bi ci gën a neex mooy dalay seetal à distance, fépp foo mënti nekk ci àdduna bi. Woo ko ci numéro yooyu ñu leen di jox. Seydina Ousmane borom xel comme xéwal, 77 la 861 53 25. Ak Seydina Ousmane, képp ku jaaxle, képp ku tële, boo demee ci Seydina Ousmane daal di am solution. Jërë ngeen jëf.
Kër gu mag gàngoog di Xelkom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang. Fonk ay client am lool, lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada, mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi. Nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.